Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi fi ñu nekk ci àdduna wér nag dëkk bu tedd bi Tuubaa rasallahu taala mu kul makul maxofin. Waaye nañ siyaare ba mu yegg ba fee ca déqalee di siyaare sëriñ Moutala, sëñ Moutala moom sëñ Fall moom sëñ Moutala moom lañu jàll nuyoo bi, waaye jàll ko ba sëñ Ahmed Ndaw, waaye di jël nuyoo yëpp ak siyaare di ko teg ci loxo sëriñ Massamba Ndiaye mu jottali ñu ko sëriñ Naar Jenn mi nga xamante ni moom la ñuy jox liggéey bii. Sëñ Naar, lii mooy diplôme bi nga xamante ni moom lañ jagleeloon ñi nga xamante ni dañuy wut wattu bërëbu sëñ Tuubaa yi, rawatina nag bërëbu soxna Asta Walo Mbàkke. Dem nañ ba ci Poroxaan, ba ci naawel jox ko sëñ Sëré Bousso, mu yéemu lool, sant si Yàlla. Ñu dem ba Poroxaan ci màggal Poroxaan jox ko sëñ Massamba Diop, moom soxna Jaara. Nee na Babacar, lii de bëgg naa ci loolu, ndax kuy liggéey da ngaa bëgg ku la jaajëfal. Ni lu ma pasteefu woon ci wattu bërëb bii, seen jëf ji tax na ba dinaa gën a pasteefu. Waaw, ni jërë ngeen jëf, ndax dëgg-dëgg neexu ba neex ku nekk ci wàll bi nga ko waxal jaajëf. Kon nag jaajëf yi sëñ Ahmed Ndaw moo nekk nii fee ca bërëbu sëriñ Déqale sëñ Mamor Mbacke, ngeen nekk fa. Yow gis ne ku ne gis na fa taxawaay ni nga fa wuutee sëñ Muntaxa ak murit yëpp, ba tax na yow lii yayoo nga ko, ñu teg ko sa loxo sëñ Massamba, joxal ñu ko sëñ Naar mu demal yóbbul ñu ko ca Déqale, joxal ñu ko maanaam sëñ Ahmed Ndaw. Ci teewaayu kilifa yi nag, ci teewaayu kilifa yi sëñ Xaadim Ndiaye, sëriñ Abdou Cissé mooy bu naafix, di kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo wattu liggéey sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Ndax kat sëriñ bi ni mu amee ay doom ak i sët yoo xam ne ku ni doomi sëriñ Tuubaa yi wala sët sëriñ Tuubaa yi xool leen, muy sëñ Muntaxa, sëñ Basiir, nangam nangam, noonu la amee ay mbokki taalibe ak ay jëmmi boppam yoo xamante ni moo leen tànn ñu yoral ko liggéey bi, rawatina ak antal karim anal xadim dër udimu sika sanaay. Kii nag ci la bokk di taxaw ngontu sëñ Maam Cerno Birahim Mbàkke bi ñaareelu àllarba ci weer wu jot. Kon bu teewee ci bërëb bi ñuy defal sëñ mun sëñ Abdou Samad, sëñ Massamba bisam bii ñuy waajalee màggal gi, ñu toog ak sëñ Daam, ñu ngi lay siyaare bu baax, toog ak sëñ Massamba nga xam mooy taxawu ngont mi ba ci ñaan gi ak sëñ Malick gi Mafa Bisri. Ñu war a jël lii jox ko sëñ Naar, nga joxoon ñu ko sëñ Ahmed Ndaw ci turu yoonu murid gi yëpp, rawat naag sëñ Muntaxa Mbàkke, ndax diplôme bi jox nañ ko sëñ Muntaxa ñaari yoon, mu bég ci lool. Biñ ko joxee sëñ Amsatu Mbàkke ëllëgee ni ko dañuy joxe diplôme bi di ko jaajëfal murid yi, ndax mu dëppoo ak jaajëfi Sëriñ Tuubaa, da koo jël raay ko def nii ni sëñ Muntaxa defoon. Moo tax ñoom dañoo yëgoo ni nag dinaa ko def sama néeg boo xamante ni ku ma fa fekk di nga ko fa gis. Kon nag sëñ Ahmed, ñu ngi lay siyaare, jaare ko ci sëñ Naar Jenn ci turu kilifa yëpp fii ci bërëbu sëñ Massamba bi. Kuy décorer sëñ Massamba, kuy décorer sëñ Naar, sëñ Mamour Anta Sali, ñëw ci bërëbu sëñ Massamba caatam mu tedd mi nga xamante ne bi ko sëñ bi wutal tur dafa dem ba déqale, maanaam wuti tur woowu. Kon ñun tamit ñu ngi ànd ak sëñ bi dem ba déqale, décorer sëñ Massamba, décorer sëñ Mamour Anta Sali, waaye décorer sëñ Ahmed Ndaw. Sëñ Mbaye Badiane, kenn ci kilifa yi mu doon wax ngi nii, moom it toog war a seere liggéey bi. Diplôme bi mooy diplôme mu sëñ Ahmed Ndaw mi yore bërëbu sëriñ Mamour Anta Sali. Sëñ Naar Jenn mi war a dem ca bis ba nga xam ne moom lañ fay defal, maanaam yóbbul ko.
Mara Seck def suba jàmm.
Waaw, kon Ngont mi nga xamante ni
incha Allah rabbi foofu ci deqale. ci sëñ Mara Seck moo ko fay def at mu nekk. Ci 15 fan, ci 27 yi. Ci weer wi ñu nekk ci.
Dëpp ak màggal sëñ Massamba boole.
Dëpp ak màggal sëñ Massamba la koy def. Xam ne jamono wax kii waaye yaatalugu ko, waaye jàpp naa ne jamono ci kanam dina daan ko yaatal.
Incha Allah.
Waaye nag li nga wax rek, bu fekkee ne dañuy jaajëfal sëñ Massamba ci barabam bi nga xam ne fi la liggéey loon Yàlla ba wàcc fi, waaye ñu jël liggéey bu toll nii jëm deqale, ñu koy jaajëfal ki nga xam ne moo fa tekkal murit yi, muy sëñ Mouhamed Ndaw ci suru sëñ Fallu moom sëñ Mourtala. Yaakaar naa ne loolu ku ne war na ko rafetlu. Waaye li nga wax ne kuy liggéey ba ngaa dégg jaajëf, te jaajëf dañuy wax ne jeexalu ko sas, waaye yokku na yitte murit. Waaw, yokku na yitte, te ku ne la waaye waa góor bu sañoon saw sas jeex. Kon li jaajëf la. Te it fe nekk ci ka fa nekk dafaa nekkal murit yëpp, ndax bu fa nekkutoon murit mu ne war na faa nekk. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci teewaay jotaay bi nga xam ne tey ci jotaay bu murtee, waaye jotaay bi day mel ni lii la doon xaar, waaye fu ñu jëmate rawatina muy bis boo xam ne muy ko jëmm joo xam ne liggéey bi ñun lanu ci boole muy tawfeex ji sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha def ba mu liggéey def na jàkk sëñ Mamour Sëñ taxaw diir daal ne kii nañ xam ne moo war lépp. Barab bii, borom barab bii moo waral lépp. Kon bëgg naa ñu defal ko ba fu waay toll ko seen. Ñun sëñ Tuubaa moo tax ñu bokk dafa liggéey ba sëñ Tuubaa takkal ñu fa garab bii ñu fa tekkee woon, ñu tawfeex ju rëy yoo xam ne sant nañ ci sëñ Tuubaa, ndax ba suñu borom dogalee ñu dem ci barab ba ak tey Maanaam sëñ Tuubaa defal nañ fa tawfeex joo xam ne dëkk ba tey boo fa demoon da ngay jàpp ne man dama fa juddoo yoroo fa. Ndax borom ki sëñ maam sëñ Fallou dénk dëkk ba muy sëñ Ali Jenn, daf ne ma dëkk bi lu fa waay bëgg bu ko jaaree ci yow dana ko am.
Ndeysaan, waaw góor. Kon boog jaar
màggal gii nga xam ne laa fa mujj dem muy le 3 janvier, ñu koy màggal sëñ Mamour Sali foofa ci Deqale. Mën naa ne teraanga juri indi lañ ma ko fa. Daa mujj ma ne man yaakaar naa ne su may ñëwati faaw ma jëm wuti oto, ndax murit am na waaye am naa ko fa sëñ bi. Moom kay buñ ko fekkee tey moom lañ jàppale murit yi, moom danañ fa teew, teewal fa sëñ Mamour Sali, liggéey fa sëñ Tuubaa baax a baax.
Incha allah, incha allah. Sëñ Naar, kon ñu ngi sukkandiku ci wàccuwaay boobu nga fa am, di jël teraangay sëñ Muntaxa gi di la ko jox, nga joxal ñu ko sëñ Ahmed ci teewaayu kilifa yëpp. Sëñ Mame Mbaye, ñu ngi sant ñëpp. Dèjà bee xat nag, waaye dina gën a yaatu. Amiin, barke ba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Mbaye, Mame Mbaye ñaanal, Mame Mbaye ñaanal, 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 barke borom Tuubaa. Kon ñëpp nang tangu ñaan. Waaw, barke borom Tuubaa. Amiin, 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 barke borom Tuubaa, amiin, barke xalifa sëñ Maxat Badiane. Jërëjëf.